Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokk yi nga xam ne yéen ñuy seetaan, noo ngi leen di nuyu, noo ngi leen di baal xaq, di leen balu xaq, noo ngi leen di ñaanal jàmm, di sàkku ci yéen itam ngeen di ñu ñaanal jàmm. Noo ngi siyaare mboolem nag sunu kilifa yi diine yi nga xam ne ñoo ŋànk diine ji ak tariixa bu ñu mën a jiitee, ñoo ngi leen di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di jiital nag ci kilifa yi diine yi Cheikh Sidi Mokhtar, xalifa Xaadim Rasul, ñoo ngi koy siyaare di ko doolee ñaanal fan nu gudd waxaan ak wér gu yaram, yal na Yàlla sàmm ko, sàmm mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa yëpp. Mouhamadul Bachir, kóllëre daal dañuy waxtaani tey, ndax gis nañ ne daal lu bare ngi yàqu, daayira yaa ngi tas ngir ñàkk kóllëre. Lan waxoon bañ ciy dugg du loola. Mu mel ni ñàkk kóllëre dem na ba ci da ngay dugg ci kër kilifa am noo fa duggee woon, waaye nga dem ba ci biir nga ñàkk kóllëre, am noo gisee kilifa ga ak nooy xoolee kilifa ga. Nga dem di jàngaan ci daara, dem ba ci biir gis na la nga waxoon ak la nga bëgg a def bokkul ngir ñàkk kóllëre. Ñàkk kóllëre daal mi ngi tasu mbokk, mi ngi tas daayira yi, mi ngi tas dëkkandoo yi, mi ngi tas sëy yi, mi ngi tas xarit yi. Kóllëre daal nekk na loo xam ne lu am solo la, waaye ñàkk ko daal nekk na loo xam ne ku ko ñàkk ku ne mën nañ ne amoo dara lu baax.
Waaw, jërëjëf Sëriñ Ibrahima, niñ koy defee rek, ginnaaw bu ñu la delloo nuyoo bi rek, di siyaare mbokk yi nga xam ne ñoom lañu jàkkaar lool, ñu di ñu seetaan, ñu góor ñi ak ñu jigéen ñi, di leen ñaanal rek, di ñaanal suñu bopp comme ni ñu koy waxee toujours. Yal nañu làq seen ngërëm ci li ñuy def, ñoom it yal nañu làq suñu ngërëm ci li ñuy def. Ginnaaw loolu ñu ñëw ci baat bi nga xam ne ci nga nekk, muy baat bu am solo bu yaatu, ñu di ko wax kóllëre. Boo ko seetee ci ni ma ci gisee man, kóllëre dafa mel ni keef gi gëm Yàllaa ngi ci, waaye dafa mel ni keef gi dalay war ne këll këll ab këll la, këllus gor, as gor lañ ciy tibbal, as gor a ciy lekk. Ndax kóllëre boo ko dee seet daa mel ni bor la, te bor la boo xam ne duñ la lebal na ko, dañ la ko lebal, duñ la ko fayu, waaye bor la, kon as gor a koy fay, kon ku gënewul doo ko fay. La ca topp moo di laam ga. Laam ga moo di laabiir bokk na ca. Laabiir nag buñ ko waxee du ne biir bi, laabiir mooy la nekk ci jëmmi ni doomu aadama, te ñu ne bu laabee lépp laab, bu laabadee lépp laabadi, muy xol, xol bu laab moo tax ñu naan diw dafa laabiir. Kon ku ab xolam laabul mënta fay kóllëre. La ca tepp mooy raaga, dama cee gis ne ñaari mbir cee nekk: ragal sa borom ak ragal sa morom jam la. Ragal sa jam-jamu borom ak ragal sa jam-jamu morom. Ndax Ibrahima, nit ki bu ragalul moroomam yu ko jam, xamal ne koo koy ragalul Yàlla. Ku ragal Yàlla da nga ragal say morom jam la. Jam-jam bi nag ni ñu koy waxee du caageenu nit ki buñ ko waxalee lu dul noonu dañ ko jam, déedéet. Kenn mënut a bañ ñu waxal la baat bu nekkul ci yow, waaye li ñuy wax kay mooy jam-jam boo xam ne ku ko dégg muy kàddu gu doy kiimaan, te buñ ko toppee muy dëgg. Waaw, mënoo ko ñàkk dégg, waaye boo ko déggee bu mu doon dëgg. Ibrahima, kóllëre ni nga ko waxee dem na ba ci ñaar ñi nga xam ne dañoo àndoon, moo xam muy sëriñ bi ak taalibe bi, moo xam mooy soxna si ak borom këram, moo xam muy nit ki ak xaritam, lu mu ci war a doon, ñuy ànd ànd bu neex boo xam ne kenn mësut a sikk moroomam, waaye ñuy dem di dem ba mu yàgg, ni ñuy waxee ne lenn lu nekk am na fu mu yem. Suñ borom mën naa xëy xëy jeexal booba ànd moom ci kaw ab dogalam képp. Tëpp dañuy ànd ñoom ñaar ña àndoon dañuy xëy xàjjoo, te kenn du mën ni lii moo ñu xàjjale, kenn du ne diw mii moo ma def lu tax ma bàyyi ko, kee itam du mën ne diwoo ma def lu tax ma bàyyi ko. Mu mel ni kon mbirum suñ borom moo fay xew rek ba tax tàggoo am. Ci kaw tàggoo boobee nag, yow nga gàddu saw làmmiñ foo jaar naan diw loolu, loo xam lu ñaaw lu ne nga teg ko ci baatam bi, lu ne nga wax ko, lu ne nga teg ko ci jëmmam, te loola mësta dox ci seen diggante. Ànd bu rafet rek ngeen àndoo bu Yàlla xëy tàggaleen, loolee bokkul ci kóllëre. Man damaa yaakaar ne kóllëre dëgg, ki ngay àndal ba Yàlla def sax amaana la leen tàggale sax bàyyi ko ci moom, te yow yaag moom dong ko xam, bu ko keneen yëgati, bu fekkee am nga kóllëre. Waaye kóllëre bokk na ci ki nga xam ne boo bëggee ci nit ki lu neex nga wax teg ci kawam, waaye waxtu wu ngeen tàggoo lépp lu mu defoon ci lu baax fàtte nga ko, lu ñaaw la ngay daal di gis. Loolu nit ku am kóllëre du ko def. Te kóllëre daal kon dafa mel ni ku ko ñàkk Doos gor doob jullit, waaye as gor dib jullit mënut a ñàkk kóllëre. Kuñ ne as gor la ne la ab jullit la waaye ak ñàkk kóllëre, ah jooja wax man day man Basiiru man dina ma ëlëm. Man daal jàpp naa ne waaye nit kee ak a gore ak a jullite waaye ak a ñàkk kóllëre, loolu yaakaar naa ne mënut a ànd.
Jërëjëf Mouhamadul Bachir, ni nga ko waxee noonu la, dafa am yoo xam ne àndut. Diw ak a mën a jaamu Yàlla waaye amul kóllëre, loolu àndut. Diw ak a bari xam-xam waaye amul kóllëre, loolu àndut. Diw ak a ragal Yàlla waaye amul kóllëre, loolu àndul. Mu mel ni kon kóllëre dafay mottali jikko yu baax. Dañ naan diw day ku baax la, ku laabiir la, kuy dimbalee la, waaye ku am xam-xam la. Ñu ne ah ak am kóllëre, ndax kóllëre tax ba tey diggam ak diw di dox. Xam nga kóllëre ñaare waxtu wu ñaar amee ànd ba yàgg dafa am ko ko ca yore. Waaye diggante boo xam ne ñaar ña koy doxal kenn ci amul kóllëre, diggante bi du dox. Da ngay dégg wala fii di faral di wax ne ànd ab jayante la muy jur mooy tàggoob jëwante. Àndub jayante nag kóllëre da ko laltaayut. La ka laltaayoon mooy naxante ak di jayante. Boo solee mbubu ma dikk naa waaye Basiru yow sa mbubb mi tubarkàlla yii, yow sa mbubb mi yëgal leen sa mbubb mi de moom rafet na de, kii de xam foo ko jël waaye mbubb mi de yombul. Ki tiis bi sax gis ko moo jëkk a jafe, ki la ñawal mën naa ñaw. Te su ma làqee say bët ku ma gis na leen mooy yéen gis nga mbubb Basiru Sekk mii tiitaroo mbubb mi de tiise yooyu nga xam ne kenn solatu ko léegi. Te yéen moom xaw ma da ko doon ñaw ak loxo, xaw ma day jàng ñaw. Maa ngi léegi ku ma ko mayoon sax duma ko bëgguma ko.
Waaw, ñaar diw doom ko jox sax de.
Waaw, mu ngoog. Su ko defee loola mooy maa ngi lay jay. La cay mujj nag mooy bu ëllëgee ak si biir. Wax nga ko sànq, diggante bu ne Yàlla yor yemukaay ba. Nañu rafetal ba Yàlla fekk nañ ci rafetal ga yemale ko fa. Moo xam na xarit ak xarit la, moo xam jigéen la ak boroom këram. Nañu rafetale mooy bu sëy bay jeex ca ngay xamee doon nañ rafetal. Ndax kenn koo ci laaj daf lay xamal ne lu Yàlla dogal la, waaye tey laa ko gën a bëgg. Kenn du la nangoo wax sax la leen boole. Loola mooy ànd boo xam ne ñoom ñaar dañ doon rafetal. Waaye su fekkee dañ doon àndoon nag ci àndin woo xam ne àndinu jayante la, su ëllëgee ak si biir su dee jeex dafay jeex jeexin woo xam ne kenn ku nekk dana dafay jóg ba boo wëttuwul xuloo mën na faa soqi ko waat ba dañ leen di calmer waat naa leen waa déglu leen teew leen rek, kenn ko li nga bëgg di nga ko am. Xam nga su boobaa rafet amatu ca. Kon ànduñu woon te Yàlla tax, dañ doon ànd ci seetante mbaa ñu doon ànd ci jayante. Te àndub jayante la cay mujj mooy tàggoob jëwante. Nga gisit nag ne boo dee seet kóllëre mu ngi tàmbalee ci ki nu bind ak ki tax nu bind nu. Yàlla nu bind te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu bind nu. Kóllëre goo xam ne Yàlla amoon na ko digganteem ak yonent bi. Borom xam-xam yee ko wax, ñun amuñu xam-xam waaye dañuy def lu nu dégg nag jàpp ko. Naka la kóllëre ga amee? Mooy ma nga tàmbalee ci ba mu bindee loo xam ne dafa laajoon ña mu dëkkal muy malaaka yi ne leen lii ndax xam ngeen ko. Kenn ku nekk ne man de xaw ma ko. Mu daal di jël nag ndéey la déey ko nag sallallahu alayhi wa sallam ngir mu wax tur wi te mooy Aadama.
Adama.
Waaw, mooy Aadama. Moom la waxoon ne li mu bind mooy yonent Yàlla Aadama. Xañ malaaka ya loola. Kóllëre googu doxoon digganteem ak Aadama ci mu xamal ko li mu xamalut malaaka ya, moo dox ci Aadama ba suñu jone lay tey leneen luy jaamoo Yàlla lu dul doomu Aadama lu ne amul.
Waaw waaw. Waaw, dëgg mos.
Ndax doomu aadama do Yàlla, doomu aadama day fay bor.
Day fay bor.
Su fi noppee nekk ci jamono comme nii mu def nii, njabootam ngi di fay bor.
Waaw wallaahi.
Ba fii mu nekk nii xeetu doomu aadamaa ngi jaamu Yàlla. Te loola ko Yàlla defaloon kóllëre la.
Waaw wallaahi.
Ndax li mu xañ ñëpp la ko waxoon.
Waaw waaw wallaahi wallaahi.
Ah, xañoon na ñëpp, xamal leen tur wi, wëlbati ko xamal ko aadama ca suuf, laaj ko aadama, aadama jaati la mu ko waxoon.
Waaw waaw. Wallaahi wallaahi.
Kóllëre dugg na. Kóllëre mooy ki jël xam-xamam jox la, wala mu jël sekkareem jox la, ànd ceeg lu mën a doon, amel nga ko bor. Wax nga ko sànq. Bor bi mooy jina la loo xam ne war nga ko fay. Loolee mu la ji nag mooy kóllëre. Te Yàlla noonu la ko jiyee woon aadama.
Wallaahi wallaahi.
Aadama di fay bor ba jóge fi, meññetam des fi di ko fay, muy doomu aadama yi. Ba sunu Yàlla tey ñuy sant Yàlla. Ba fii mu nekk nii tey, ab jullit lu ko mën a dal su xëyee amul dara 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 dara, amul lu mu añee, amul lu mu reere, ndékkiwul, amul mu baax, ñu xëy di ko fayu bor, du tee mu naa alhamdulilahi rabbil alamina.
Wallaahi wallaahi.
Ah, ndegam ab jullitam mat na.
Waaw wallaahi.
Kon ma ngay def la nga xam ne moo waroon maamam aadama ci mottali kóllëre ga doxoon digganteem ak borom tabaraka wa taala mi taxoon bindu.
Wax nga dëgg.
Kon loolu doy na exemple ci ne doomu aadama war naa am kon kóllëre.
Wallaahi wallaahi.
Te gis nga mbir moo gis mu yem, mu ne gannaaw dogalub Yàlla ba la ko yemale ñàkk kóllëre nga ca.
Waaw, kóllëre fa jeex.
Kóllëre fa jeex.
Wallaahi wallaahi.
Xarit te xarit buñ teqale ko, kóllëre gaa jeex.
Waaw waaw. Waaw, moo jeex.
Ay sëy ñaari way dencante buñ teqale ko, kóllëre gaa jeex.
Kóllëre gaa jeex.
Taalibe bi nii sax bu demee cib sëriñam ba yàgg mu jékki-jékki xàcc fa, kóllëre gaa jeex.
Kóllëre gaa jeex.
Waaye ba mu koy jox loxo ne ko aslamtu nafsi, dana fas kóllëre.
Wallaahi wallaahi.
Moo tax Yàlla rëbb na lool fecckatu kóllëre. Waaw, rëbb na ko. Te Yàlla nag bu ñu leen rëbb na ko mooy jàpp na ko rek. Waaw, ndax moo yor diir yor jàmm. Cheikh Modou Bassir. Waaw, xam naa li ñuy def mooy ñu dem reçu dégluwaat sunu sponsor officiel bi nga xam ne moom la ñu àndal ci émission bi, te moo di Kool Touba, dellusiwaat ci waxtaanu kóllëre.
Oui, allo.
Souleymane.
Papa. Waaw.
Sa soxna si Maam Jaara.
Maam Jaara dafa am doom. Allo.
Bi da jeex na.
Mouhamadou Lamine, sama papa dafa ma woo léegi, crédit dem dagg. Desuloo foofu carte.
Waaw Souleymane, xanaa xamoo Kool Touba?
Kool Touba.
Toogal ma woon la. Kool Touba site internet la boo xam ne nii foo mën a nekk ci àdduna bi mën nga jëndal crédit ku la neex. Sa baay boobu la doon woo léegi mu dagg, mën nga koo jëndal crédit léegi mu jot ko ci portable.
Ah bon?
Bien sûr, Maam Jaara moom mën nga ko jëndal. Mën nga jëndal crédit say am di jàmm, say xarit ak ku la neex. Te rax ci dolli, boo nekkee fii ci États-Unis wala nga nekk Canada, non seulement da nga mën a jëndal keneen, mais di nga mën a jëndal sa bopp et en toute sécurité.
Damaa tàmbalee wax rek. Ne ko Maam Jaara am na gone. Kër gi
Ko wax nga ko am naa doom rek, Yàlla baax na.
Wax naa ko ko.
Ah.
Waaw, waaye kër gi baa jeex mu dagg. Waaye jot naa ko wax moom ne ko am nga doom.
Ah, man de jot naa crédit.
Am nga crédit?
Crédit bu bari sax. Jógee ci service bu ñuy wax Kool Touba.
Woo ko yeggale ko, wax ko doom ji na ko doom ju góor la.
Kon maa ngi ko ci woo léegi.
Waaw, woo ko ci nga leeral ko.
Waaw.
Ah maam.
Waaw.
Dikkat naa, xoolal ma sama portable daa sonné. Xaw ma message la, xaw ma message lu mu doon.
Ah, yow it de même message bi lañ la envoyé.
Muy la
service bu ñuy wax Kool Touba ne am nga crédit.
Am naa crédit fu mu ne.
Kon dañoo bokk ñu ko envoyé kon.
Ah waa ji Kool Touba mu amul morom.
Kool Touba kay xéewal.
Ah, Kool Touba mi baax na fi kat. Kon gis ngeen numéro boobu di ngeen gis mu muy daw. Koo xam ne bëgg ngaa sponsoré émission bii nga xam ne moom la ñuy def muy jataayu kilifa yi, wala yeneen émission yu nekk ci alazhartouba.com, nga xam ne émission bi ak yeneen émission, képp koo xam ne ubbi nga site boobu da nga daal di gis émission yi nga xam ne ñu ngi am ci alazhartouba.com. Ku ci bëgg a sponsoré ba ci bii ñuy def nii tey muy jataayu kilifa yi, mën nga contacter ci numéro bii ngeen gis muy daw ci suuf. Ku bëgg a sponsoré émission bi mën nga contacter numéro bii ngeen gis muy daw ci suuf, alazhartouba.com. Mamadou Bachir, noo ngi woon ci kóllëre, wax nga ci lu am solo, ndax loo xam ne boo ko amee, li sëñ Mbay Jaxate waxoon, am nga solo, daanaka moo kilifaayam. Soo ko amul amoo solo, ku wéeruwul yomb bu max. Kon nit bu amee kóllëre mën nañoo wax ne yomb naa defar, waaye su amul kóllëre kenn mënatu koo defar.
Waaw, jërëjëf sëñ Ibrahima, comme ni nga ko waxee rek, noonu rek la.
Mu mel ni ba tey ñu ngi ciy kóllëre. Mu mel ni ñaari nit ñoo xam ne dañoo àndoon ci seenu ndaw, Yàlla boole leen mu nekk boroom kër ak soxnaam, ñu ànd di sëy ba kenn ku nekk màgget, kenn ku nekk làq 70 at jëm kaw, kenn ku ne weex tàll bi jaaw, te foo leen fekk ñu toog ña ngay waxtaan di fo ak di ree di ko def ca xale ya. Kóllëre fa jógut. Bu fa kóllëre jógoon tàggoo nañ, ndaxte kenn ku ci nekk la nga xeme moon ci sa morom jeex na. Kon kóllëre rek fay dox di dem. Waaye Ibrahima mel ni itam kóllëre ba tey yemul ci diggante nit képp ak morom ja. Ibrahima yor saw fas, nawet jot nga wékk ko sa machine, def ci saw jiw, mu jiyal la, xottil la, bayal la, def yëpp ba mu àgg, mu roñal la sa gerte, yóbbu la fa nga koy jaay wala indi la sa kër nga def ci lépp ba mu àgg. Ibrahima nga fab ngooñ mépp jaay boobi jox ko, xam nga ne kooku amul kóllëre. Te kóllëre du caageenu ba ko suñ borom di wax dañ koy yemale ci diggante nit ak nit képp, dafa nekk ci diggante nit ak lenn lu mën di jokkool. Kóllëre nag moom ci nit lay bàyyi ko, waaye lépp lu muy séqal war na caa sàmm kóllëre. Gi nga Ibrahima dem ca bitig ba képp jëndi mbuus, mbuusum suukar wala mbuusum moo xam lu mën a doon, ak si mënoon koo tekki sotti la ca nekk defaat ca leneen, nga ak si rek bënn jëfandikoo la ca sànni mbuus ma, loolu bokkul ci kóllëre. Ku am kóllëre doo ko def. Kon kóllëre lu yaatu la loo xam ne moo yor lépp, mooy doxal lépp.
Jërëjëf Sëriñ Bassirou, comme xam naa ne waxtu wi jot na, liñ bëggoon wax lépp ci kóllëre du fi xaj, waaye ñu tënk ko fii rek ba beneen yoon ñu dikkaat ak yéen ci beneen thème ci jëmmi doomu aadama. Xanaa fàttali leen rek na leen numéro bi nag, yéen ñi nga xam ne yéen ñuy seetaan, képp koo ci xam ne kii bëgg ngaa ànd ci biir waxtaan wi, moo xam ñu invité la fii ci studio bi wa illaa wax fa nga nekk ñu fekk la fa waxtaan ci ak yow. Su boobaa da nga nuy woo ci 77 544 02 15, 77 544 02 15, 77 544 02 15, wala nga woon ci 76 681 19 95, 76 681 19 95, wala nga woon ci 70 743 98 21, 743 98 21. Su ko defee danañu mën a jokkoo ak yow ca na nga ko bëggee, nu mën caa àndee ak yow. Ñu xamal ne rek na leen kon sëñ Bassirou.
Jërëjëf Sëriñ Ibrahima, kon ni nga ko waxee rek, ginnaaw waxtu bi jeex na, ñu daal di jéem a yemale sunu kàddu fii, di ñaanal sunu bopp rek, di sàkku ñaanit ci mbooloo mi nga xam ne ñoom la ñu jàkkaar lool.
Kon nag mbokk yi, ñoo ngi leen di tënkal fii nag li nga xam ne doon waxtaanee te moo di kóllëre. Xamal leen rek ne leen ñu leen defal waxtaan wi mooy Sëriñ Bassirou Seck ak Ibrahima Ndiaye. Équipe technique caméraman ñu ngi ci ànd ak Thierno Faye, ci réalisation yi Sëriñ Souhaïbou Mar. Ñu leen di jox incha allah dig daje ci beneen émission ci beneen thème.